Sëriñ Habibu mu Sëriñ Mandumbe Xabaan dafa bokk ci sëtu Sëriñ Touba yi nga xam ni mu ngi sagal lool maamam ci liggéey bi, di jàppale lool conférenciers yi ak jàngkat yi. Yàlla na Yàlla sàmm ko bu baax te defal ko tawféex. Sëriñ Abdul Qadir, dimension spirituelle am dafa kawe, ndax dama la wax léegi ñu la moo donn Sëriñ Touba, dafa donn Sëñ Touba, doon Sëñ Touba, boole ñaari fonction. Xam nga nekk na xalifaam, nekk imaamam. Nga xam ni Sëñ Touba moo wax ni li ci man Sëriñ Touba, yenant bi daf maa jox mbiram yépp. Loolu Sëñ Touba ko waxal boppam. Nee na yenant bi nag bi may jox ay jikkoom ak ay meloom, loolu lépp duma ko dajale, dama ko sédde sama njaboot. Sëñ Touba nee sama njaboot laa sédde li ma yenant bi jox. Daal di wax ni nuru gi ma nuru Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ba ku ma mës a gis rek daal di may jaawaleeg yenant bi, jox naa ko Sëñ Modou Moustapha al Karim. Daal ni donn gi ma donn yenant bi ci lu mu ñaan Yàlla defal ko ko ci saasi, mu ni jox naa ko Cheikh Mouhamadul Fadil, Sëñ Fall. Daal ni ma donne yenant bi ci taxawu Alquran muy sama dono, mu ni jox naa ko Sëriñ Abdul Ahad. Daal ni ma nekkee imaam jiite jullit yépp ci jaamu Yàlla bi gën a kawe di julli, jox naa ko Sëñ Abdul Qadir. Kon loolu Sëñ Tuubaa ko waxal boppam. Wax ni yar gi ma doon yar ruu yi di leen defar ci Yàlla, jox naa ko Sëriñ Saliou. Daal di wax nag ni ñaari dooma ngi am na lu ma wuuteeg ñoom, muy Sëriñ Baara ak Sëriñ Basiiru. Mu ni Sëriñ Baara day su meree Yàlla mer, te saa su meree ba yàq kenn mënu ko defar, kon na ngeen fas yéenee juboo ak moom, bu ko kenn merloo. Daal ni Sëriñ Basiiru nag mooy dawal gaal gii dikk ëllëg aljanna di ma fa fekk. Sama gaal gii yóbbu taalibe yi, Sëñ Basiiru laa ko jox, juboo leen ak moom, mu dugal leen ci gaal gi indi leen.
Yàlla nañ ca bokk.
Kon da amin. Kon da ngay dégg ni dimension spirituelle Sëñ Tuubaa da ko jox Sëñ Abdul Xaadir, mu donn ko ci lépp. Maa ngi wax léegi ni Sëñ Abdul Xaadir diirub bi mu fiy nekk ñu koy teg bët, nanguwul kër guñ koy defaral, déedéet. Bi ñuy lotir Touba 1960 mois d'avril, Sëñ Seex Gaynde Fatma di ko lotir, dafa wax ni moom kër gi muy soxla rek mooy néegu Yàlla yi. Nga xam ni diir bi mu fiy nekk néegu Yàlla rek la daan tabax, waaye du kër gu muy tabaxal boppam. Kon loolu dafay wane ni masuuliya bi ko doon xaar ci islam, mu war a doon Serigne Touba ci taxawu néegu Yàlla ci julli, dafa jël lépp Serigne Touba. Te Serigne bi, xam ngeen ni Sëñ Mbay Jaxate nee na radiyallahu anhu, benn kàbbaru Sëñ Touba wecc na junniy julli ci ñeneen. Moo tax mu ni ko ku fekke sa julli bis ak cant war na ko, ndax sa genn kàbbar a gën julli 5000. Nga xam ni fonction bi Sëñ Touba amoon mooy ñaar: jaamu Yàlla boroomam ak liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu Sëñ Mbay Jaxate nga ko woy ci benn xasida bu mu defal Sëñ Touba ci arab, mu ni fa yaxdimu lil maahi wa yaabudu rabbahu wa ma zaala fi hazayni munzu naraaxu. Ñaari fonction yii rek la nekkee woon. Bi benn bi mooy topp gi Yàlla di ko jaamu guddi ak bëccëg, bi ci des liggéeyal Yonent bi. Waaye Sëñ Abdul Xaadir da koo donn ci loolu lépp, nga xam dafa yor dimension spirituelle Sëñ Touba, nuru ko ci lépp. Kon nu jàll ci Serigne Saliou, damay bañ temps bi duñu ko may.
Dëgg la.
Ah, te bëgg naa bu ñu jeexalee Serigne Saliou war nañoo cof fu nekk barkelu ci ñoom, mboolem ñi nekk ay njabootu Sëñ Touba. Donte nekkuñu sax xalifa, ñu barkelu ci ñoom.
Waaw, loolu ca njeextalu émission bi lay doon incha Allah. Jërëjëf Ablaye. Ñu ngi ànd ak ministre Bassirou Sarr ak Adja Fat Lay moom Alaaji Baara. Ñu ñëw nag ci Serigne Saliou Mbacké ibn Cheikhul Khadim, borom jamono. Yal na nu ko Yàlla fayal. Serigne Soxna Momi Kebe ak Abdoulaye Tage, kooku mooy kan, aw askanam, feeñuk jamonoom ak jaar-jaaram.
Waaw, Serigne Salih kenn la ci njabootu ku tedd ki. Mu ngi gane àdduna ci dëkk bu tedd bi nga xam ni xam na ni fa la sëriñ bi ëpp lu mu nekk ci zahir, muy Njaareem. Sëriñ bi def na fa 15 at. Ñu ngi ko fa indi 1912, jële ko Ceyeen Jolof. Sëñ baa ngi fa agsi bisu altine, lundi, tolloo ak 15 janvier 1912. Ñu wax ni raamoo masir yi la daa ilaa Jurbel la daa lasasin la waayunoo sirra maa fi sayri maa raamoo. Sàkku nañu sama ñëw Jurbel. Mu ni bu ñu xamoon ñoom nasaraan yi may indi Jurbel li ma fay Yàlla dencal ci secret, kon duñu sàkk sama dox di rañaan ñëw Jurbel. Bi fa sëriñ bi ñëwee ba def fa 3 at, ci la Sëriñ Saaliwu gane àdduna. Loolu mu ngi tolloog ama jal sa sin ci atu gàddaay gi. Ama jal sa sin moo tolloo ak 1330 Ci la toll ci gàddaay 1333. 1333 boo ko indee ci miladiya mooy tolloog 1915 ama jal sa sin 1333 ci la Serigne Saliou feeñ ci jamono. Saliou mu ngi gane àdduna ci 14 ci Zul Qaida, mooy weeru diggiw Tabaski. Ci la Serigne Saliou ñëw, tolloo ak 1915. Bi mu feeñee tam, Serigne sa Suubaa def ci lu yéeme ci ganam googu feeñ. Serigne bi dafa woolu Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana, daa di koy jox as-saaliha. Xam nga saaliha la ko jox, ni ko na dem joxe jëtur wi. Léegi li yéeme mooy li ko sëriñ bi man sóobal. Waaw, saaliha jooju tax mu man sóobal ko. Kon tudd na ko, mais am na lu ko tuddal moom. Mu daal koy jox sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Sëñ Mouhamadou Lamine bi mu demee wooy ca bayit yu rafet, wax ni Yàlla la saxal sëriñ Saaliw mi mu mujj ci jamono mel ni ñëpp. Te defe naa képp ku bokk ak jamono sëriñ Saaliw xam nga ni mujj na nekk jantub jamono. Te loolu sëriñ Moussa Ka woy na ko ci wolofalu xarnu bi, bi muy woy doomi sëriñ Touba yi. Bi mu agsee ci sëriñ Saalix, dafa wax ni mbooleem ñi dooni saalixiin ci soowub jant mbaa fe, yàlla na Seex Saaliw di seen jant bi tiim waa xarnu bi. Keroog bi mu feeñee, sëriñ bi wax ci yu baree baree bari yu yaakaaru ci ganam googu di sëriñ Saaliwu Mbàkke. Bi Yàlla doon itam ñu boole ko ci askan woo xam ne askan wu kawe la, ndax laaj nga ma askanam mooy Mbaakol. Moom Mbaakol Mbaakol la. Wee juram wu jigéen mooy soxna Faati Jaxate, doomi sëñ Moodu Astu Jaxate, sëñ Meewun. Soxna Faati Jaxate mbokk soxna Mariama Jaxate, soxna Aysatu Jaxate ak sëriñ Balla Jaxate ak sëñ Abdourahman Jaxate ak sëñ Jaxate ak sëñ Amsatu Jaxate. Njabootu sëñ Moodu Astu Jaxate ñëpp liggéeyal nañu sëriñ Tuuba. Sëñ Abdourahman Jaxate moomu moo meññi soxna Mëti Jaxate. Soxna Mëti Jaxate, sëñ Saaliw mi ñuy waxtaane moo ko jël am ci jàmbaar ji sëriñ Moustapha Salih ak magam mi nga xam ni mooy taawu sëriñ Saaliw di soxna Astu Waalo Mbàkke. Sëriñ Mbàkke Jaxate, sëñ bi fonkoon na ko, daana ko watloo kawaram. Sëñ bi mës na koo jox yàbbitu guróom ak kawaram ni ko haza xayrun laka mina dunya wa ma fiha, lii ma la jox moo gën ci yow àdduna ak li ci biiram. Sëñ Mbàkke Jaxate nee na wat naa sëriñ bi yoor yoor, bett ko ginnaaw tàkkusaan, kawar gi sëqaat ba àgg ci mbagg yi te maa ko wat. Nee na daanaa téel sëriñ Tuubaa satalaam. Nee na ay jëmm yu gàtt di ma topp naan ma may ma ci ndoxu sëriñ bi ma barkeelu, ay jinne lañu. Nee na waaye dama leen di wax sëñ bi joxuma ci ndigal. Nee na sëñ bi day dox may daw, du ma dab sëñ Tuubaa. Nee na ku ñu tëkkaleeg sëñ Tuubaa juum nañu, kooku niróo ta kenn ci mbindeef. Sëñ Mbàkke Jaxate moomu nijaayi sëriñ Saaliwu. Sëñ Amsatu Jaxate tudd naa ko léegi. Mag ñi dem nañu ba ginnaaw bi sëñ bi génnee àdduna ba ñibbi aljana, mag ñi daanañu am yóbbante bëgg koo jox sëñ Touba ca barzaq, moom lañ koy jox mu yóbbu leen ko ci sëñ Touba. Boo léegee mu ni sëriñ bi nee na nangam ak nangam. Kooku nijaayi sëriñ Saaliwu. Soxna Faat Jaxate nag, Yàlla dogal bi mu ñëwee ci kër Seexul Xaddiim, ñetti leer yi mu fa njëkk a am dañoo teel a génn àdduna ci seenug ndaw, ci seenug tuut tànk. Mooy ku ñuy wax sëñ Abdul Xuddoos Mbàkke ak sëñ Abdul Baaxi Mbàkke ak soxna Taahiratu Mbàkke. Ñett ñii ñëpp laata ñuy màgg jëm mag ci la ñu wàcc liggéey. Soxna Faat Jaxate nag loolu am nu ko def, ndax ku sañoon boo amee ay doom ñu toog. Sëriñ bi woolu ko ba mu ñëw, sëñ bi ni ko noon naa sa doom yi dem daa am lum la def. Daal ni Yàlla de bu la mayee mbiram, bu la dénkee mbiram jël ko, warta waral dara, xanaa sant ko rek. Daal ni soxna Faati, man de kuy ànd ak man nii ngay doxe, lu Yàlla digle nga def ko, lu mu tere nga jomb caa dem, lu mu dogal mu neex la. Soxna Faati ni ko ah Mbàkke day lu Yàlla digle ñu ngi koy def, lu mu tere du dëgmal, waaye nag lu mu dogal neex nu, kooku yow la ko Yàlla defal, lu mu dogal rek neex na la. Danañu muñ kay, waaye nag du lu neex nu, ndax ku sañoon boo amee njaboot mu toog fi, rawatina na njaboot gu bokk ci kër Sëriñ Touba. Sëñ Touba ni ko waaye jaam bi nga xam ne Yàlla nga ko feek jaam baa ngi fi, Yàlla miy joxe du fi jóge, bu mu naagu ci dara. Maa ngi ñaan sama borom sa doom yooyu dem, Yàlla na leen wuutal doom joo xam ne bu ñëwee dana fi yàgg, dana toog te dana ma liggéeyal. Ñaan woowu moo dal ci soxna Faat Jaxate, mu am Sëriñ Saaliwu. Sëriñ Saaliwu gën a gudd fan ci doomi Sëriñ Touba. Dunduk Sëriñ Saaliwu 92 ans la. Ku ne xam na ni yenantu bi alayhi salaatu wasalaam moo mujj ci yenantu yi, waaye doole yépp ci moom la daje. Yenantu Yàlla Muhammad, boo bindee Muhammad 92 la, miim adam dellu miim deel, miim 40, adam dellu 8, Miim 40, del 4, 92. Ñi jàng physique chimie xam nañ ni uranium moo mujj. Uranium symbole am 92, puissance bépp ay 92. Serigne Saliou dund 92 ans. 1915 la feeñ, 2007 la génn àdduna, muy 92 ans. Serigne Saliou, tur wi ko sëñ Touba tudde mooy 99 turu Yàlla yi. Boo bindee Saalix, saat gi 60 la, liif gi 1 la, laam gi 30 muy 91, adam dellu gi 8 muy 99. Jë à 99 non. Serigne Saliou léppam di kawteef. Bi lee ci jàng, Serigne Touba woolu nijaayam Serigne Amsatu Jaxate mi ma tudd léegi, boole kook mbokkam ma Serigne Son bu Mbàkke, ni ko sa mbokk yi ma lay jox, sa jarbaat yi mook sëñ yëpp, sëñ Amsatoo leen jàngal ak sëñ Abdou Samad. Mu ni ko sa jarbaat mii ma lay jox, joxuma la ko ngir aada. Aada mooy dem jaay day jarbaat. Sëñ Touba ni ko dama la koo jox ngir li ci yow nga defal ma ko ci Serigne Saliou. Alxuraan ji laa bëgg mu nekk ci moom. Soo ko mënee xayrun, soo amee ku la ko mënal xayrun. Mu indi leen, boole leen ak ku ñuy wax sëñ Alsaan Jaxate, bokk ci njaboot ci, mu jàngal Serigne Saliou. Serigne Saliou jàng ba mokkal alquran, teel a ubbi ko lool. Bi mu mokkalee alquran ba koy bindal Serigne Touba ba àgg ci Ali Imran, wa ma Muhammadun illa rasulun xat xalat min xablihi rusulu, aaya boobu di 144e aaya ci alquran ci suratu Ali Imran, ci la Serigne Saliou toll, ñu daal di tàggee ni Serigne Touba ñibbi na aljana. Moo tax daana wax moom sëñ Saliou, kuy jàngati alquran ba toll ci aaya boobu, foo ko jàngee maa ngi koy yëg, ndax ci lañ ma tàggee Serigne Touba. Boobu mu ngi koy bindal kaamil bi. Ñu boole kaamilu sëñ Saliou ak bu Serigne Abdou Samad ak bu sëñ Abdoul Ahad ak bu Serigne Soyibu ak bu sëñ Abdoulaye Jaxate. Sëñ Amsatu Jaxate boole yépp dem Tindoodi ca Maab, jox ko seen mag ju tedd ju gore ja, sëñ Modou Moustapha al Karim, ni ko seen wéejur waa waxoon naa jël kaamil yépp jox ko, mat na tey yaay sëñ Touba, jox ko kaamilub Serigne Saliou. Serigne Saliou jóge fa jàng xeetu njàng moo xam ni amul ci àdduna ko jànge ni mu jànge. Sëñ Saliou raw ci xam-xam koy tudd, ndax li mu jàng bari. Serigne Saliou jaar na ci sëñ Amsatu Jaxate, mu boole ko sëñ Alsaan Jaxate, mu wattu alxuraan. Serigne Saliou jaar na ci sëñ Masayer Silla ca Cilla Draman, mu jàngal ko. Serigne Saliou jaar na ci sëñ Mor Saasum Jaxate mu sëriñ Maam Xaadima Jaxate kala mii magi sëñ Mbay Jaxate, mu jàngal ko. Serigne Saliou jaar na ci sëñ Omar Saw, moo ko jàngal ilmul falak, ilmu nujjoom, xam-xamu biddiw, amu ci woon morom, astronome la. Serigne Saliou jaar na ci sëñ Habibu Mbàkke imam, mu jàngal ko, te kooku rakki sëñ Touba la, doomi sëñ Mbàkke Kajoor. Serigne Touba na ko jàngal ko boppam. Serigne Saliou jaar na ci sëñ Mouhamadou Dem, borom xam-xam bu mag ba ca Njaaréem, mu jàngal Serigne Saliou ba mu géeju. Serigne Saliou jaar na ci mboolem ëtti xam-xam yépp, fa mu géeju fa. Géeju woon na ci ilmu nujuum, mooy xam-xamu biddiw. Géeju woon na ci fiq, géeju woon na ci siira, lu jëm ci histoire Yonent bi, géeju woon na ci naxwu, géeju woon na ci balaaxa, géeju woon na ci aruut, géeju woon na ci isaab, mooy xam-xamu mathématique, géeju woon na ci géographie. Li koy firndeel, am naa mbokk mu ñuy wax Murit Samb, wàcc na liggéey, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Dafa nuyu Serigne Saliou ni ko damaa war a dem fu ñuy wax France, ci bu ñuy wax Nice. Sëñ Saliou ni ko mu ni ko waaw, ndax foofa dey dafa rëb lool, ma bëggoon nga ñaanal ma bu baax Mbàkke. Sëñ Saliou ni ko yaakaar naa maa la gën a xam Nice de. Loolu jaaxal ko, mu jàpp ni sëñ Saliou dafa nekkoon. Sëñ bi ni ko sàllaaw demuñu fa, waaye ci xam-xamu géographie lañ ko xamee. Daal ni ko noo defan, noo def ak doxantuwaayu xong nopp yi ñuy wax promenade des Anglais yi la ko sëñ Saliou wax. Mu ne ko soriwu ma de Mbàkke, fa laay doxantoo. Saliou ni ko boo ko weesoo yaa ngi jëm ca seen dun wa ñuy wax île de Corse. Soo jaaree ca bëj siin nga Marseille nga jëm. Soo jaaree ca seen kanam jëm Paris, yaa nga jëm ca xeeju ndam wa ñuy wax Arc de Triomphe. Soo jaaree ca bëj gànnaar ga yaa nga jëm Toulon. Mu ne ko Mbàkke, ndeke nii nga xamee réew yi. Sëñ Saliou ni ko li ñuy wax géographie, dama ciy xuus man Saliou ba mënuma cee wax ak ku ma dégg, moo tax fu ngeen ma fekk ma saxoo noppi, waaye géeju naa ci lool. Kon xam-xami jaww ji ak dëkkin yi ku lu mu xamoon la. Sëriñ Abdou Samad Mbàkke mu sëriñ Soy bu moo ma nettali. Nee na dem naa Amérique jëndal sëriñ Saliou café gu ñuy wax Santos, indil ko sëriñ Saliou, jox ko ko hëddiya. Nee na mu ni foo ko fekk fàggoo xanaa Amérique? Ma ne ko waaw. Mu ni ma réew mu doy waar mooy Amérique. Xanaa xamoo ni la fa daje lépp 15 ci téeméer bu nekk ñooy doomi réew ma fa fekk baax.
Mais 15% ñooy doomu Amérique ci originaire d'Amérique. Mu ni ña ca des ñëpp de sàllaaw ay doxandéem lañ fa. Te ku ne xam na ni Amérique melting pot la, ñëpp fa daje, réew yëpp. Mu ni ko nag waaye café gii nga ma andil mu ngi bàyyi ko ci réew mu ñuy wax Santos, moo tax ñu tuddee ko Santos ci réewum Brésil. Wax ko ni ko jawwug Brésil ak jawwug Côte d'Ivoire ñoo yem ci taw bi ni mu fay wàccee ak jawwug Gabon. Moo tax seen dëkk yooyu muy taw lu bari, cacao yomb fa, café gi nii. Di ko ci wax yoo xam ne lu runge la te xóot ci xam-xam. Serigne Saliou, Rafsanjani jiite woon Iran seet si na ko 1993 ànd ak la délégation iranienne. Bi nu ñëwee dañoo indi un traducteur bu doon traduire la langue perse. Bi ñu ñëwee ci sëñ Saliou wax ci fursaan ba noppi, mu leen ciy tontu ba mu digg ñoom ñu réer ci langue. Ñu ne ko yow bi ngay làkk mooy ba sunu maam ya déggoon. Kooku mooy Serigne Saliou. Man mii di wax yóbbul naa ko tubaab bu tudd Daniel Garcia Carrillo, espagnol la, maa ko dugal ci l'islam, tudde ko Seyduna Muhammad. Keroog bi nu àggee, espagnol bi di ñaanal Serigne Saliou, daf maa wax ni ma: Abdoulaye, dile a nuestro líder que yo estoy profundamente emocionado. Dile también que estoy muy honrado para estar con él. Yo le deseo una larga vida, una salud de hierro para obrar para siempre para su padre Cheikh Ahmadou Bamba. Damaa wax ni ma am na te am naa ndam, waxal ma Serigne Saliou ni maa ngi koy ñaanal wér ak fan wu gudd mu àggale liggéeyu baayam. Ma koy bëgg a wax, sëñ Saliou sàllaaw lu ñu miin la li muy wax, amiin lañ ci tontu, amiin. Ca laa xamee ni kon wenn làmmeñ wu ko umpoon amul, soxlawul traducteur. Serigne Saliou, architecte yi dañ daan ñëw tracé ba noppi, mu rectifier leen ci tegginam wu rafet wa, bindaatal leen ni nii ngeen koy tracé. Serigne Saliou 15 daara la gor, bu ci nekk moo ko gor, moo ko defaral boppam, tracel ko boppam, te architecte bi gën a rëy bu ñëwee yéemu. Serigne Salih ci xam-xam bu yaatu bi, Seex Béthio Thioune radiyallahu taala anhu, yàlla na nu yàlla fayal Seex Béthio, jàmbaari Serigne Saliou ju ko liggéeyal te làq ngërëma.
Lu wér.
Seex Béthio dafa dem ba Paris, mu visité arc, mu visité Tour Eiffel. Tour Eiffel mooy monument bu rëy bi nekk Paris. Mu xool ko ba ñëw di ko nettali Serigne Saliou, ni ko Mbàkke day, Tour Eiffel lu ma yéem la, bërëb la boo xam ne adduna bépp ay daje di ko seetaan, ay millions nit ñoo koy visité. Di ko wax ba mu yàgg, sëñ Saliou ni ko seex bi, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko sàllaaw maa la gën a xam Tour Eiffel day. Daal ni ko sàllaaw bu ma neexoon ma wax la Gustave Eiffel mi nekkoon architecte bi ko defar, wax la kañ lañ ko defar, wax la lu tax ñu defar ko, wax la ñaata boulon moo téye Tour Eiffel. Keroog Seex Béthio dani ko sob rek a ma ci dugal, mbaaye Mbàkke yow kenn warta wax lenn lu jëm ci xam-xam ci sa wet, ndax ni ko Serigne Touba summikoo ci moom ci xeeti xam-xam yépp, Serigne Saliou da koo boole woon. Kon daal tudd ci njàngam ak askanam ak gane addunaam, njaareem la feeñe 1915 ama jal sa sin 1333 ci gàddaay gi. Sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana la sëñ Touba jox tur wi, tudde ko as-Saalih, mooy ki yiiw ki, le vertueux, turu yenant bi la, moom lañ ko tudde. Muy jëmm joo xam ni foofu la ñuy tënk askanam ak njàngam ak xam-xamam bu yaatu ci fànn yépp, ba li ci des nga ñëw ci.
Jërëjëf Ablaye.
Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadi irham jami alwara. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadi irham jami alwara, irham jami alwara, irham jami alwara. Ya hadirada mahawta ma xanaxa وخلب من درر بيجي حفظ المن لا يخلى جاء mënatuma jekki te ne ku may jooy sama sëriñ ba Sëriñ Saliou Mbacké ci àdduna yaa ka maa njooy. Mënatuma jekki te ne ku may jooy sama sëriñ ba Sëriñ Saliou Mbacké ci àdduna yaa ka maa njooy. Sëriñ Saliou Mbacké ku gisoon gisub xol mu gis la, koo bu ne tee gise du tax mu ñor la. Sëriñ Saliou Mbacké ñu ko amoon te ñàkk ko moo tee ñu fa mu tey jooy ba fekk ko. Sëriñ Saliou Mbacké ñu ko ñamoon, sama sëriñ ñu ko ñamoon, ñu ko ñamoon, ñu ko ñamoon mu ñam leen, kon mën naa tee ñemit du tax mu saf leen. Seex Saliou Mbacké ëttam ba day jooy, xayam nga day jooy, ku ñu ku baax jooy, ku yiw ka dem na. Ëttam ba day jooy, xayam nga day jooy, ëttam ba day jooy, xayam nga day jooy, ku ñur ku baax jooy, ku yiw ka dem na. Bismillah.
Jërëjëf Akasa. Ñu ngi ànd ak soxna May Mbacke ak waajuram di Adja Daba Diop, Serigne Fallou Xaya Aram Lam ak Ndey Marème Ndongo Lam di samay doom nekk fële ca Espagne. Kii ñuy waxtaanee moo ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la ku tedd ki defoon ca mag ña. Kii ñuy waxtaanee mooy juróomeelu xalif général des Mourides. Bala ñoo ñëw ci digganteem ak ndaw ñi, dama bëggoon ñu ñëw ci digganteem ak ñi mu bokkal Serigne Touba, ndax ku ci nekk yaakaar naa ne liggéeyal na la ba nga gërëm ko. Ablaye, kooku mooy Serigne Cheikh Amar bu TSE.
Waaw, dafa am tuuti soxna moomi Bousso mi woote woon sànq, dafa ne moo ak doomam sëñ Mbaalo na la buggaan jox seen numéro ne am na addee juñ la ameel. Badiya Suwayr moom it di taalibe sëñ Abdou Khadir.
Xarit.
Moom itam tubaarkalla woote ak soxna Mbène Darou Salaam.
Kenn la ci sëñ Abdou Khadir.
Soxna waalum sëñ Abdou Khadir nee na musta woote, waaye nee na tey ñaari bàyyi ñu ko séq, ndax moom dafa jege sëñ Saaliw, jege sëñ Abdou Khadir. Moo tax nee na mi ngi gërëm gërëm plateau bi yëpp. Waaye nee naa ma wax la ne plateau bi nag tey Cheikh Amar laa fi toogal. Kenn tudd sëñ Abdou sëñ Saaliw te indiwoo Cheikh Amar. Waaye doy na rek ku ñuy wax Ousmane Ngom moo doon meeru Kees. Sëriñ Saaliw la jébbul. Mu xëy sëriñ bi yónnee ko ni ko bu mu yendu Kees na ma fekk si. Ne tuuti Ousmane Ngom ñëw fekk ko ci xay gi nuyoo ak moom, ni ko dafa am réunion bu rëy bu am Kees te maa koy jiite, damaa bëgg a dellu. Mu ne ko loolu laay bañ mu fekk la fa. Ousmane Ngom raam toog, sëñ bi dugal ko ci benn néeg ni nañ ko indil añ. Ba mu añee ba noppi mu yónnee ko benn rajo bu ñuy wax transistor, ni ko nañ ko ko taalal. Ñu taal rajo bi, ñu ni Demba Diop Abdou Ndi tax fay rey na ko ca mairie Kees. Mu sànni palto ba daw ñëw ci borom ngot, borom njàpp dal, borom xabaan, borom njur, borom ndooka, borom xay ga xaaj borom nit ñi. Mu ni ko loolu laa doon bañ mu fekk la fa, demal. Te lépp bépp soxla bu sëñ Saaliwu yëg, Yàlla sama borom saafara ko. Kooku mooy lab daal bi. Waaye nag Ablaye Lam dafa am fu mu junj léegi nu bëggoon nga laal ko. Moom rek lañu mës a dégg nen ne ni maa ngi liggéeyal Serigne Touba waaye yor naa 10 milliards. Maa ngi 10 milliards, ñëw leen lu ngeen ma jox ma def ko ci yéen. Ni njabootu sëñ Bamba gi bu ma leen jiitoo ba raw leen, bu ngeen dikkul ma taxaw néeg leen.
Allahu akbar.
Bu ma leen déggee bu ngeen ñëwul ma dëpp, waaye du ma tàggoo yéen Kookoy foofu nag laa bëggoon nga dugal nu fi ci Ablaye ji ñu ne ko ci Sëriñ Saliou ak i bokkam.
Borom yërmande.
Waaye Cheikh Amar tey ma nga ca Allemagne. Samuel Sarr ngi may déglu, moom it sëñ bee ko defar ak Cheikh Béthio mi nga tudd léegi tey. Cheikh ne tey taal na télévision beeg rajo bi, na nga ko ko taal ca Allemagne, yow rek lay déglu.
D'accord, ñu bàyyi ko mu tontu.
Amadou Ly Diom, journaliste, mu ngi ànd ak ñun. Kon ba Ablaye, ñu ñëw rek ci laaj bi.
Diggante bi dox diggante Serigne Saliou ak njaboot gi mu njabootu Seexul Xadim gi nga xam ni ñoom ñoo bokk ku tedd ki. Sëñ Modou Moustapha mii ka ca bopp ba di ki njëkk a wuutu ku tedd ki, bëggante woon naag moom bëggante boo xam ni jéggi na dayo. Sëriñ Saalix li gën a yéeme ci moom, ku ne xam na ni baykat bu mag la woon, cultivateur boo xam ne li mu bay ci àddunaam amul ku ko mës a bay. Waaye sëñ Saalix door na ay bayam 1931 32, nekk ci liggéeyam ay toolam di ko def ba 34, ba ci jamonoy 38 la am bis mu woo mag ñi ñu koy toppatool gerte gi, mu tëdd ci njoowaan bi di leen xool ñuy defar gerte gi, di waxtaani sëñ Tuubaa ba àggal, daal di ko ciy jox ñetti doom ni ko Mbàkke nga barkeel. Lam ca teg mooy gulee tay ma mus sama mbayu bopp.
Akbar.
Gulee tay ma mus sama mbayu bopp. Ñu ne ko am Mbàkke daawoo ko mus, mu ni sañuma ko. Ku fi nekkal sëriñ Tuubaa lu ma liggéey jox la ko. Njabootu sëñ Tuubaa gi la daan liggéey di leen jox, wut leneen lu mu dundale njabootam ngir bëgg gi mu bëgg njabootu sëñ Tuubaa gi. Doore ko ci magam sëñ Modou Moustapha. Seen relation, sëñ Modou Moustapha nee na ko yow rek laa mës a dégg ku sëñ Tuubaa ni doomam nga. Loolu kon day wane relation bu rëy bi mu amoon ak sëñ Modou Moustapha. Ki mu ko tuddee di sëñ Modou Moustapha, sëñ Moustapha Salih, xam ngeen ni sëñ Modou Moustapha ko feral defar ko lépp. Diggam ak Sëriñ Fallu noonu la demee. Sëriñ Fallu wax na Alaaji Baara doomam. Xam nga Alaaji Baara da daan dawalal Sëriñ Saaliwu daamaram. Am bis Sëriñ Saaliw woolu ko bi mu koy wàcce, wax ko ni ko wax ma loo bëgg ma defal la. Alaaji Baara ni ko bëgguma dara, ñaan képp laa bëgg ci yow Mbàkke. Sëriñ Saaliw ni ko loo bëggoon ma tànnal la ko ci ñaan? Mu ne ko loo ma tànnal doy na ma Mbàkke. Sëñ Saaliw ni ko xilaaf ak Sëriñ Tuubaa gii saa buy àgg ci loxol sët yi yàlla nga njëkk a sédd. Alaaji Baara jóge fa ñëw ci baayam Cheikh Mouhamadul Fadal. Sëñ Fàllu ni ko nii loolu sëñ Saaliw wax sama rakk ju tedd ji. Mu ne ko daf maa wax xilaaf ak sëñ Bàmba gi saa buy àgg ci sët yi yàlla naa njëkk a séddu. Sëñ Saaliw, sëñ Fàllu ni ko mook sama xilaafa booleel yépp waay. Ni ko xam nga sëñ Saaliw nu mel ci nitu yàlla yee? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko sëñ Saaliw am kuuf la. Ni ko kuuf mooy koo xam ni làmbi sunu borom bu tëggee ko ne di kañu dafa am teggin du yëngatu. Waaye làmb ji lu mu guddee guddee mooy ub làmb ji, lu yàgg-yàgg mooy ub làmbi sëriñ Bamba. Kooku moo sëñ Fàlloo ko seeral loolu magam ju baax. Digg bëgg Cheikh Mouhamadul Bachir da ko daan fekki ba Saalum, bëgg lool Cheikh Mouhamadul Bachir, fonk ko lool, def ko sëriñam. Moo tax doomam ji fi nekk tey di sëriñ Touba di sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér. Ku ne xam na relation ak sëriñ Saliou. Sëñ Saliou bëgg na ko lool, sant ko yu bari ci ay liggéey, sant ko yu bari mu def ko. Keroog bi sëñ Murtada wàccee liggéey moom la yebal moo ko dem taxawu ji. Bëgg ko lool moom sëriñ Saliou, bëgg sëñ Muntaxa. Moo tax sëñ Muntaxa bi mu koy woy, jëmm ju tedd ji di sëñ Muntaxa dàq jàng ci àdduna. Bëgg gi sëñ Touba tax na mën naa wax ba jeex, du la wax leen lu lay wan ni moo raw ñëpp. Te Mauritanie gi mu jaar naar yëpp mujj yéemu ci sëñ Muntaxa ngir xam-xam bu bari. Waaye boo demee ci xasida gi mu woy sëriñ Saliou, dane ko hu uhibbuka yaa cheikhi wa musliha xaalina salaahuka min ahlil ilahi mushahadu wa sulhuka maarufun lada nnaasi waadihun xayaatuka islaahun wa dawman tujaahidu masalihuna fi l inqiyaadi li qasdikum wa nasratukum fi llahi xaflan tutaaridu wa ma nasmika almatlubi fi kulli kainin wa qad hustahu fi llahi wallahu mujidu. Sëñ Muntaxa nee na uhibbuka, bëgg naa la, yaa cheikhi, yow sama sëriñ. Kon sëñ Muntaxa nee na sëriñ Saliou mii sama sëriñ. Uhibbuka yaa cheikhi wa musliha xaalina, yow mi nga xam ne suñu mbir yëpp yaa ko yéwénal. Sëñ Saliou yéwénal mbir yëpp, juñu nga ko léegi bi muy toog moo ni jox leen ma ndaw ñi ma defal leen la sëriñ Touba daan def ca mag ña. Wax jooju nag wax ju xóot la.
Ju xóot ju rëy.
Mag ña, ah mag ña ña sëñ Touba daan def ca mag ña, jox leen ma ndaw ñi ma def ko ci ñoom, su ma yelul sax ma barkeeloo ko ci liggéey.
Wallaay ndeysaan.
Démb amoo maas.
Sa micro.
Démb amoo maas. Tey jii amoo maas. Te doo am ëllëg maas. Bàyyi Seex Saaliw.
Ay waay.
Kenn nga Bamba.
Dëgg la waay.
Démb amoo maas.
Dëgg la waay.
Tey jii amoo maas. Te doo am ëllëg maas. Bàyyi Seex Saaliw kenn nga Bamba. Démb amoo maas. Te doo am ëllëg maas. Bàyyi Seex Murtala kenn nga Bamba. L'islam bi weet na tey, l'islam bi weet na tey, jàmbaar ja dem na tey, Sëriñ Saaliw jàmbaar l'islam ja wàcc na, muñam ga woon ca moom, Sëriñ Saaliw muñam ga woon ca moom, maandoom ga woon ca moom, Sëriñ Saaliw muñam ga woon ca moom, maandoom ga woon ca moom, Sëriñ Saaliw muñam ga woon ca moom, maandoom ga woon ca moom. Kersa ga taxoon suy xool di lamsal le wàcc na, muñam ga woon ca moom, maandoom ga woon ca moom. Kersa ga taxoon suy xool di lamsal de wàcc na, njurul de weet na tey, ndooka de weet na tey, xaban de weet na tey, Sëriñ Saaliwu ñibbi na.
Sëñ bi.
Damaa wax ni sëñ Muntaxa.
Waaw.
Wax ju tedd ji ko wax.
Sëñ Muntaxa dëgg la.
Sëñ Muntaxa mii moo woy xasida gi. Dane ko uhibbuka, dama laa sopp. Yaa cheikhi, yow sama sëriñ. Wa musliha xaalina, yow mi nga xam ne yaa yéwénal sunu mbir yépp. Ni ko salaahuka, sëg yéwénalu mbir ni nga mel, nga xam sa lépp dafa yéwén. Min ahlil ilaahi mushahadu. Mboolem ñooñu Yàlla ñépp a ko seet. Amul koy tudd tam am cër ci Yàlla te du seere ni sëñ Saaliw léppam dafa yéwén.
Wallaahi dëgg la.
Ñiy wird, wirdkat yaa ngi may dégg. Ñaare sax turu Yàlla boo koy liggéey faaw nga gént sëñ Saaliw.
Dëgg la.
Kon sa lépp nitu Yàlla yépp seere nañ ni yow yaay yéwénal mbir yow sëñ Saaliw. Daa di koy joxoñ ni ko wa sulhuka, sa jàmmi biir gu oyof ji nga yor. Sulhu mooy koo xam ne léppam dafa lewet. Nga xam ne sëñ Saaliw tuut tànk yi ñoo nekkoon ay xaritam. Këram yi bu nu yekkee ci daara yi xale yi la ñuy njëkk a sédd. Mësta nangu kenn ku dóor xalel ci këram. Ñépp la jaxasool, ñépp la am ci ñoom yërmande. Daana wax ni ku dul Yàlla mi sàkk jaam ñi ëppoo ma ci jaam ñi yërmande. Yërmandey Sëriñ Saalix àgg na ba ci mala yi. Ñi nga xam ne ñooy war fas yi, dajale nañ fi addiye dem ziyaare ko. Muy millions yu bari mu delloo leen ko ni defal leen ma ko ci toppatool ma fas yi bu ñu am góom bu ñu gaañu bu leen leen dóor. Yërmandey kese la woon. Mu ni ko kon wa sulxuka maarufun lada naasi waadixun. Yéwén gi nekkoon ci yow ci nit ñëpp leer na naññ bi mel ni làmp. Ñëpp a xam yërmandeeg Sëriñ Saaliwu. Dañu fàttali Sonacos bi mu amee problème ni ci sëñ Saaliwu taxawee. Fu mu fi mës a fekkee jafe-jafe am, takk na millions yu bari joxe ko ngir taxaw ñu néew doole. Ay milliards lay joxe. Kon wa sulxuka maarufun lada naasi waadixun. Ni ko xayaatuka islaahun wa dawman tujaahidu. Sëñ Muntaxa ni ko sa dund lépp yéwén la. Te yow da ngaa sax daa iman ci di jihaad. Jihaad mënta weesu 15 daara, 15 daara. Ay toni ceeb nga leen koy sóoral. Te doo laaj état bu la dimbali. Doo laaj kenn lum la jàppalee. Lépp nga koy joxe. Tey jii Sëriñ Seex Saaliw mii ko donn dina àgg ci keccax gi muy jënd rek 17 millions la ciy joxe. Buñ la ko waxee da ngay mujj yéemu ci Yàlla. Sëriñ Saalix nga gis ko kon mu jël ndonga yooyu def leen ci biir këram, di def ci ñoom alquran, def ci ñoom leer, def ci ñoom xam-xam, di leen tarbiye ci yar, di leen tarbiye ci teggin, di leen tarbiye ci nangoo liggéey, ci bëgg diine, ci jubal, ci jàng, ci sàmm, lépp kenn dimbaliwu ko ci. Wéttaliwu ko kenn ku dut Yàlla. Di bay, di dundal njaboot gi, mu am ci lu mat 15 daara yoo xam ne ku ci nekk mu lay teral ci teraangaam. Maa ngi ziyaare Ibrahima Faye ca Pikine, mu bàyyi Serigne Faye. Xam nga ñoom dañoo yóbbul Serigne Saliou liggéey. Dañoo am daayira boo xam ni ndonga tarbiya yi la ñuy wutal ay yére. Dañuy wut ay ndimo, ñaw ko, ñëpp di ay tailleur, ñu dajale ñaw ko ci seen wërsëg, dajale ko di ko yóbbul Serigne Saliou. Maa ngi ziyaare sëñ Maxtaar Ngom, sopp na bi sama doomu ndey. Dañuy dajale lépp di ko yóbbul. Waaye 2007 danoo yóbbul Serigne Saliou 10,000 yére ak 2000, 12 000 mbubb, ñaw yépp jox ko Serigne Saliou. Mu ni lim bi nu mu toll? Ñu ni ko 10,000 la ak 2000 Mbàkke. Serigne Saliou daan ni alhamdulillah, daan ni seen liggéey bii de ci laa yëge sama matug liggéey. Seen liggéey bii ci laa yëge sama matug liggéey. Daal dinaa leen nettali lu yéeme. Mu ni jamonoy 1945 bi sëñ Modou Moustapha door a ñibbi aljana. Booba jamono 12 ndonga rek nekk ci daara ji ma leen di jàngal la sama bopp. Ñu may ma saaku summulu, summulu yooyu ñu daan jël di ko jëfandikoo di ko xéwloo. Saaku summulu lañ ko may, mais ñu may ko ci lu mat juróomi saaku. Mu ni biñ ko xéwloo ba noppi, daggat ko ñaw ko ci mu am ci 12 mbubb. Mu ni 10 mbubb yaak ñaar, bi mu ko joxee 10 ndongaam yeeg ñaar, danoo bég ba dajaloo di ko ñaanal, maam Yàlla nga fi yàgg, di ko ñaanal. Nee na ñaan yu tumuranke ngir loolu ma leen jox. Jamonoy dox tey ba gën a jafeñ, gën a lëndëm, ngeen daje ci seen wërsëg, jox ma 10,000 mbubb ak ñaar yu nu ñaw ci ay ndimo. Kon sëñ Bambaay wane ni liggéey booba nangu na ko, fukk yaak ñaar da koo faye benn bu ne 1000. Daal ni seen liggéeyu tey bii ci laa yëgi sama matug liggéey. Booba mu ngi tàggoo 2007 la dem ca décembre. Àjjuma joojee la dëddu, daal di ñibbi aljana. Kon Sëriñ Saaliw, li sëñ Muntaxa wax ni ko da nga daan jihaat daa iman sax ci. Bokk na ci ñi dàqoon na muñ ci kaw suuf. Sëñ Tuubaa bi muy woy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dani ko lahu min al xilmi maa lam yaxwi i jabalun laaqal aza fil baraya wa huwa sabbaaru. Yonent bi daana muñ muñin woo xam ne moo dàq muñ montagne. Li montagne yi dékku, Moustapha leen dàq muñ. Dégg na lu nekk, da ngaa dof, dañ laa da ngay njibar, Lu lay Moustapha dégg na ko, mu muñ tey ba am victoire ci àdduna bépp. Waaye Serigne Saliou loolu la doon ne ci moom. Jëmm ju mën a muñ la. Xanaa yëgoo ni Serigne Saliou kërug boppam gi sëñ Abdou Lahad ko tabaxal. Li mu liggéey lépp da koo jeexal ci jaam ñi, wutul woon dara, ngërëmu sëñ Touba rek. Serigne Abdou Lahad moo ko tabaxal. Te ku ñuy wax Alaaji Ibrahima Ñang ca Mbuur moo jur ñoom Demba Sall Ñang, moo jur ñoom Dabbus Ñang ak Mayib Ñang ak Maysa Ñang ak Saliou Ñang ak Lamine Ñang mi jiite woon Chambre de commerce de Dakar, seen baay. Alaaji Ibrahima Ñang bu Mbuur moo ànd guddi ak sëñ Abdou Lahad, ñu dem ci kër sëñ Saliou. Biñ ñëwee di ko seet si, Alaaji Ibrahima Ñang fi mu toog di wax ak sëñ Saliou, nekk sëñ Abdou Lahad a ngi leen di dégg. Mu naan ko: "Mbàkke de, daa mel ni sa kër gi xanaa bëggoo koo soppi nii mu mel." Sëñ Saliou ne ko: "Incha Allah bëgg nañ ko de, waaye xam naa dañuy bàyyi ba jamono gën a neex." Ndeke wax ja sëñ Abdou Lahad dégg na ko. Bi ñu génnee da cee neexal Alaaji Ibrahima Ñang, ni ko: "Yow mi fexe ba ma dégg bëgg-bëggu sëriñ Saliou tey, ma dégg ko sama nopp, dama lay neexal." Ba mu xëyee la yónnee ay maçon, yónnee suuf ak ciment, ci lañ defaree këru sëñ Saliou gi. Diir bi mu fiy nekk wutut dara, ngërëmu sëñ Touba. Diggam ak sëriñ Souhaïbou Mbacké, jug na seeti sëriñ Souhaïbou, waaye sëriñ Souhaïbou ni ko: "Mbàkke, mënoon ngaa toog ma ñëw." Mu ni ko: "Yow li nga nekk yaa nu ko nekkal, ñun ñëpp di jàngale alxuraan, baal nu ñëw." Diggam ak sëñ Abdul Xaadir wax naa ko léegi. Diggam ak sëriñ Murtada noonu la demee. Gis nga seen màggal googu ñu toog ñoom ñaar, nga xam ne sëñ Murtada fu mu daan demee tukki di tasaare lislaam dina jaar ci moom ñu tàggatoo. Bëggante lool, bëggante lool. Caatam moom la ko tudde. Sëñ Murtada moom tudde na ko doom, tuddewaat ko doom, pour wan la seen bëggante ñoom ñaar niñ jaxasoo. Diggam ak sëñ Abdul Ahad mi nga xam ni mooy léppam, di magam, di soppeem, di xaritam. Dégg naa ci sëñ Abdou Samad mu sëriñ Souhaïbou, nee na sëriñ Seex Jaxate di seen mbokk ñëw na seet si sëriñ Abdul Ahad, ndax ña sëñ Abdou, sëñ Saaliw ñëw na seet si sëñ Seex Jaxate, ndax sëñ Seex Jaxate moo daan wat lu bari sëriñ Saaliw. Sëñ Saaliw ñëw di fa watu, mu wat ko ba àggal. Sëñ Saaliw ni ko: "Xéewalu ndaw ko ndaa yeeg buso buso yi ndax am na ci kër gi?" Di ko laaj añ. Mu ne ko: "Waaw, am na fi kay Mbàkke." Daal di yónni soxna May Mbàkke mu sëñ Abdou Lahad mi mu yor, mu dem fekk añ bi njëkk a sotti ndabul sëñ Abdou Lahad la moo njëkk a sotti. Mu ne comme sëñ Abdou Lahad ak sëñ Saaliw yem, ñoom ñëpp sëñ Tuubaa lañu, nan ko jox sëñ Saaliw, indil ko ndab li. Sëñ Saaliw tibb ci ñetti tibb barkeelu, ni ko tubaarkaala, tëjaat ko jox ko. Soxna May takk ndab li ba mu dëgër, mu yóbbul ko sëñ Abdou Lahad, mooy añam. Ba mu ñëwee ni ko: "Mbàkke, ndab li li ciy nuru lu ñu laal day, xam naa sa rakk ju baax jee fa jaar, sëñ Saaliw rek daal ciy barkelu, moo ci doon barkelu." Waaye sëñ Abdou Lahad dañu bërët ni ko: "Nga ni sëñ Saaliw barkelu fii?" Mu ni ko: "Waaw." Mu jël 50,000 ni ko: "Maa la ko neexale, yow mi fexe ba ma mus ci ndab lu sëñ Saaliw doon muse." Kon loolu defe naa alaaxa bu rafet ak ànd bu sori ak ñoom ñëpp bëgg sëñ Saaliw, xam nuru gi mu nuru sëñ Touba moo ko waral. Ñoom ñëpp dañ daan xool jëmmi sëriñ Touba ci moom, ndax sëriñ Touba, sëriñ Saaliw da koo doon doon ko. Sëriñ Saaliw, ñi xam sëñ Touba, maam Cheikh Rafal njàccaaru yoon wi. Sëriñ Saaliw nuyu si na ko ci 8 atam boobu mu ngi ci daara ji. Bi mu ñëwee, maam Cheikh Rafal da koo tegal benn njoowaan. Sëñ Saaliw nee na bi ma ci toogee samay tànk mënta laal suuf, ndax boobu at yi bareegul. Nee na maam Cheikh Rafal di ming rek naan: "Ëskay ak a duróog ka ma jébbaloon ci moom Mbàkke Kajoor," di ko wax baayam ba sëriñ Touba. Nee na keroog bi muy dem da koo gunge, wax sëñ Mortala Fall doomam nañ ko gunge. Nee na keroog bi muy dem jox na ko addiya joo xam ni sëñ Saliou ne mën nañ cee dund at. Bi ma ñëwee ci daara ñëpp a bég.
Borom baax laa ilaaha illa laa ilaaha Illa
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw waaw laa. Borom baax laa ilaaha illa
Ndeysaan, may rey.
Laa ilaaha illa laa ku sopp Seex Rafa. Waaw Baay Faal laa ilaaha illa laa, laa ilaaha illa laa yaa nu sakku yaa nu ma Illallah, la ilaha illallah. Lampu nit na Bamba fee. Waaw waaw. Borom baax doonu réer Faal dun lere. Mbigum jaam Faal de waay Faal. Waaw waaw. Waaw waaw. Borom baax doonu réer Faal dun lere. Mbigum jaam Faal de waay Faal. Ku sopp Seex Rafaal. Aboori Jaalo. Borom baax Seex Mbàkke. Cheikh Bayu Góor. Cheikh Moodu Ame Faal.
Cheikh Fall Bayu góor.
Cheikh Moodu Fallu Faal.
Daa may maam Sey Njaay borom waxee njabi. Madu Fall roxee bi.
Waaw waaw. Borom baax Cheikh Mbacke. Cheikh Bayu Góor. Cheikh Moodu Ame